Asalaamaaleykum mbokk ñu seetaan à travers MPROD TV, ma maat mbégte ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen. Tey nag, comme ni ma ko tàmbalee defee, macha Allah, chaque jour maa ngi yéen ci bisu mag, ci événementiel yooyu doy waar, macha Allah. Tey maa ngi fi nga xamante ne mooy Radisson, ni fekk nga xamante ne mooy Fatou Ndigal. Yaakaar naa ni Fatou Ndigal xam ngeen ko, waaye gënoon ngeen gëjoon ngeen ko gis. Ah, mi ngi doon génn nag di def ay sorties ndaw ak yow yam ak yooyu daal, mais tey daa génn def sortie bu doy waar. Tonton Médoune osé ñëw ba fi nga xamante ne mooy Radisson, macha Allah, woote guddi gu am maanaa, guddi gu am personnalité. Maanaam tey lépp lu ñu war a waxtaane ci mbirum jigéen la. Ñu gis fi ay tête yoo xamante ne ay nit ñu am valeur lañ, ay nit ñoo xamante ne nit ñu am kàddu Sénégal lañ, ay nitu dëgg lañ, ay nit ñu mën a wax lu baax lañ. Tubaarikàlla, tonton Médoune, danga may topp ndànk ñu dugg si biir, ndax tey damaa woote li nga xamante ne mooy femme africaine moderne laa def. Lii laa def, jëmbel def lu ma saf, tubaarikàlla. Bopp ba tey rek, comme d'habitude, Air Beauty by Mamita. Waaye tubaarikàlla, damaa doy waar, topp ma ñu dugg si biir, xool la la ñu am rek. Réew mi yëngu, tonton Médoune, ay ca ñu dem. Gis nga bi fi ba doy waar bi mu def lu am classe, lii mu woote lii, nee naa la coma du ko def, ku ragal du ko def, ku bëggul lu baax it du ko def. Woo nañu ne leen kaay leen ma tere leen, kaay leen ma woyal leen, ñu lekk ba suur, naan ba màndi, jalgandal, waxante lu baax. Tubaarikàlla, réew mi yëngu na. Tonton Médoune, gis nga li nga xamante ne moom la xale def. Waaye nag tonton Médoune, damaa gis ñu koy servi, dañoo tubaabee, dañoo am classe. Xoolal ma lii, am na hygiène, am na qualité, macha Allah. Ma taxaw ak sama beneen yaay. Yaay, noo def?
Maa ngi fi, soxna si.
Sa balan baax na.
Ah, merci, jërëjëf.
Fatou Ndigal li nga xamante ne moom la woote dîner de gala bi am te ne tubaarikàlla, manger boire rek, way yu neex la woote, noo ko gisee tey?
Waaw, Fatou Ndigal de moom daa nekk sama nit ku baax, nekk sama doomu ndey. Wax dëgg si Yàlla, xew bu ma fi am, bu ma ko woowee du ma tànk xam lu dégg nga. Heure bu mu ñëwee sama kër, lu ma ko jox du ko xeeb. Man tamit lii rek laa ko mënal, damaa wax mënul nag wax.
Am na solo.
Kontaan ci yow.
Merci. Tonton Médoune.
Ku ko mën na jóg taxaw, ku ko mën na jóg taxaw, ñu tàcc ma Fatou Ndigal. Na ñëpp jóg taxaw.
Alhamdulillahi rabbil alamina.
Mi ngi sant Yàlla suñu Borom.
Sant Yàlla war na ma bi ma defee muy jullit. Def ma taalibe Seera Fall, Amadou Fall Seer Njaay, Biram jëmoo nga càngaay góor dëgg baay Fall, Cheikh Ibrahima woo naa la.
Fatou Ndigal ci jom ji, Fatou Ndigal ci fulla ji, Fatou Ndigal ci fayda ji, Fatou Ndigal ci manoore ji, Fatou Ndigal ele sopp Ndigal.
Yàlla sant naa la ci li na moom lu feeñ.
Na dem, na dem.
Tàccu leen ma ko waay, sama ndaanaan mooy suñu ndaanaan tey, moo ñu fas yéene ndigal ndigal ànd ak groupe Ndigal, Fatou Ndigal Ndiaye. Et c'est parti.
Yàlla sant naa la ci li nëbbu. Sant naa la ci lu feeñ, yow Yàlla.
Ak ki nga xamante ne nag mooy rakk ci Fatou Ndigal, ndax gisoon ngeen mu def fi vidéo moo Fatou Ndigal, mu nekkoon vidéo bu am buzz, koo xamante ne rakk joom te ne mook magam doon am complicité. Tonton Médoune, table bi nga gis ñii toog ay yaay Fatou Ndigal ñoo toog, ay bàjjanam, ay tantam, macha Allah. Balaa may dem fenn, damay njëkk ci nga xam damay rakkam. Chéri, noo def?
Maa ngi fi, Jami.
Waxal waa àdduna yaay kan ak tur bi.
Ah, man la Aïda Ndiaye, di rakk ci Fatou Ndigal.
Aïda Ndigal.
Aïda Ndigal.
Yaa defandoo nag Fatou Ndigal vidéo boobu tojoon àdduna.
Waaw, góorgóorlu rek. Waaw Jami, di kontaan. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sangu-sang yi, ñu ngi sant sunu yaay, sant sunu yaay, di santaat sunu yaay, ndax doom bu jéemee dara mu sotti yaayam la. Di sant sunu baay, di ko ñaanal yan na àjjana di këram, yan na ko Yàlla xare ngeen gi àjjana. Di sant sama mag, jàmbaar la, ndaanaan la, nit ku baax la, nit ku géré la. Tey it macha Allah, dañ koy ñaanal Yàlla, ndax yaa gisal sa bopp. Tubaarkàlla, Radisson yambar du ko songu, yaafus du ko songu, du yaafus du yambar. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, li mu bëgg moo ko xam, yan na ko sun borom gën a kaweel ba mu kawee, incha Allahu rabbi.
Ñu gis ni Fatou sa mag la, mais sa xarit la, da ngeen am complicité bu dem ba romb mag ak rakk.
Waaw, faa sama seex la, donte sama mag la, moo ma yar, mais dafa ëlbatiku waat wàcce boppam ba suufee ànd ak man. Dafa Faa Ndigal daal, mënumaa wax ci moom. Dañ koy ñaanal Yàlla, ñaanal Yàlla rek, yan na Yàlla dogal lii mu lim fi mu bëgg a egg yëpp, yan na ko suñu borom àggal, barke Seex Xaadim.
Am na solo, macha Allah.
Ah, jërëjëf, jërëjëf Jami.
Ay ca tonton Médoune, ñu dem ci ki nga xamante ne mooy waajuram ak ay bàjjanam tamit, ñu waxal ko lu baax, ndax bu ñu nee diw baax na, dañ naan ndax mbokk yaa ko wax. Te ku xool bisam bi, xool ni ko ay mbokkam wuysee, nga xam ne jàmm rek la sekk ak ay mbokkam. Kon jàmm rek am solo, tonton Médoune.
Mais góor ñi nekk ci salle bi, doonte bëriwuñ, kenn ku ne ci ñoom lu mu am ci àdduna bi, lu mu bëri bëri, lu mu bëri bëri ak lu mu ca góorgóorlu góorgóorlu, dañ naan liggéeyu ndeyam.
Dëgg la de.
Waaw, réew moo xam ne mbërum làmb mu entraîné pendant 6 mois du nelaw, lu mu am def ko ci condition physique, bu bëree ba pare daf naan maa ngi gërëm sama ndey, liggéeyu ndey la. Kon réew moomu, ndax jigéen war na fa ñàkk cër? Question boobu la ñuy posé. Réew moomu, ndax jigéen war na fa ñàkk cër? Léegi jafe-jafe yi ñuy am ci biir kër gi, jafe-jafe yi ñuy am ci mbedd mi, jafe-jafe yi ñuy am ci bureau bi, lan moo ko indi? Lan moo ko indi? Ndax jigéen bu amee yenn jafe-jafe yi, war nañ poser question lan moo ko indi? Ndax ci yar bi la, ndax ci doxalin yi la, wala ndax ci bëgg-bëgg yi la? Loolu mooy wax ji. Bundu xataal yi nag dafa bëri, waaye dafa am yu ci xaw a doy waar. Ndax bu ñuy wax violence, Sala Bigué, ndax xam nga ne góor xëy suba joxul jabaram njël, ñu tuddee ko dépense, est-ce que xam nga ci lu droit au Sénégal violence la? Nga xëy suba, sa soxna nga war ko jox dépense, nga yor ko joxoo ko, xeetu violence. Loolu suñ ci bàyyee xel ci rapport bi, kon am na koo xam ne moom su xëyee suba teel, li ko war lépp mooy fexe ba jigéen ji moom dina tala yar. Parce que kat mooy yar? Kat mooy yar? La question mooy loolu. Li ñuy gis ci réseaux sociaux yi, li nga xam ne moom moo nekk ci mbedd mi, kan mooy yar? Kan lañ dénk mu yar xale bi bu juddoo ba bu muy am 7 at? Ci loxoy kan la ne? Xale loo ci def ba muy am 7 at, kenn mënatu ko génne. Kon loolu nga xam ne moom la ñu wax ne ñi ngi koy am ay comportement, muy góor wala jigéen di ko teg jigéen, loola ñi ngi koy def ci gone gi bala muy am 7 at. Kon foofu la ñu war a anticiper. Sall Bigué, benn bi tey da ngay gis jigéen ju ñu jël photo def ko montage, montage boobu ñu jël ko jaayee ko produit. Loolu lan? Est-ce que ñun dëppoo na ak suñu aada? Est-ce que ñun daanañ jël jigéen def ko objet bu ñuy jaayee? Loolu mosuñu ko gis. Kon je pense que ne Fatou Ndigal lu ñu woo tey mooy ñu waxtaan ci yërmande, ñu fexe ba Xale yu jigéen yi nekk ci biir kër yi, xale yu jigéen yi ñuy liggéeyloo ci biir kër yi, ñu am ci ñoom bëtu doom, parce que ñooñu tamit dañuy nekk ci violence. Xale bu jigéen bi nekk ci kër gi di liggéey ci kër gi, te bu lekk jotee nga ber ko, te du lekkandoo ak waa kër gi, te du bokk ak waa kër gi duus bu muy sangoo, loola violence. Violence boobu ndax ñeme nañ koo wax? Xale bu jigéen bi am diplôme, mën a jàng, am ngoram, yor ngoram, ne du jaay ngoram, nga ne doo ko jox liggéey, loolu violence la. Lu tax ñemewuñ cee wax te mu bëri fi? Xeetu violence boobu lu tax duñ ci wax? Xale bu jigéen bi dugg ci oto, liggéey ba wàcc di ñibbi këram, nga fëkk saagam ndax xam nga ne amul dooley xeex ak yow, loolu violence la. Lu tax nanguwuñ ci wax? Violence bi gën a bon nag mooy violence pernicieuse bi nga xam ne day mel ne violence buy nelaw. Maanaam nga loolu la ñuy wax xor ñooñal, torturé. Nga nekk ak jigéen ci biir kër, muy sëy ci biir kër, mënaloo ko dara, yoraloo ko dara, mataloo dara, ba pare ne doo ko may baat. Loolu bëri na fi, ndax ñeme nañ koo wax, nañ ci wax.
Ba tey tonton Medoune, na ma la ko waxee, ma toog sunu yaay, muy yaayu Faat Ndigal. Yaay, nuyu naa la.
Fay naa la maa fii. Naa def.
Nga jur Faat Ndigal, mu organise lu toll nii tey, Sénégal gépp génn wuyu si ko.
Ma kontaan ci trop, muy taaw bu baax, buuf ay rakkam, yërëm yaayam, lu mu am may ma, lu mu xam wax ma. Ma koy ñaanal yal na sut fii mu ñëw nii, yal na ko romb, barki sëñ Saliou. Kontaan naa trop, ànd ak samay mbokk ñëw ak samay doom. Bégg naa lool ci Faat Ndigal.
Yaay, Faat Ndigal daa doon way yi wala?
Da koo doon, waaw, ndax Faat Ndigal bu woyul tooñ, ndax maamam Ndiaké Badara woykat la woon di waa Ndar, Moustapha Ndiaye di baayam doon xalam di woy. Kon Faat Ndigal bu woyul day tooñ.
Mu dippee boppam Faat Ndigal, di taalibe Cheikh Ndigal Fall, nekk yaay Fall.
Waaw, loolu am na loolu ci Cheikh Fall Baye góor la woon. Cheikh Fall Baye góor jur Cheikh Ndigal Fall. Ah, kon Faat Ndigal, Cheikh Ndigal bu nekkee sëriñam, kon foog mu tudd Faat Ndigal, te Faat Ndigal tam day jëfe ndigal. Man mi waajur, lu ma ko tere mu bàyyi, lu ma ko digal mu def. Kon tur yi uyu na borom.
Am na solo. Lan nga koy gën a ñaaxaat?
Di ko ñaanal Yàlla, fii mu toll ni yal na fa romb ci barki Serigne Saliou.
Kontaan naa yaay.
Ah.
Kontaan nañ.
Waaw, jërëjëf maa fi man kontaan naa ci yow.
Beneen daanaan koo xamante ne moom daf maa féetewoo ba àdduna xam ko, sama nijaay, sama papa Sale Biga Ndiaye Gambie di. Mais sa noir lan la?
Waaw, j'aime ma peau. Black is beautiful. Xam nga peau noire dafa rafet. Waaw, j'aime ma peau. Mais Jami, maa ngi lay fay bu baax, di la nuyu, di nuyu Madoune, di nuyu internautes yi, vraiment di leen féliciter ci liggéey bi. Macha Allah, macha Allah, yàlla na Yàlla fa leen cat. Liggéey bi daal vraiment ni ngeen ko àndee nii daal, ñëpp kontaan nañ ci, macha Allah.
Am na solo. Ñu gis ne macha Allah yaa ngi bay sawaar ci li nga xamante ne mooy monde de la culture. Ma ñëw fekk la ngay waxtaan, ngay wax point bu am solo, muy mbaax. Am na loo wax ci mbaax léegi, li mbaax ci lan?
Xam nga Jami, mbaax dafa am solo, parce que dama doon waxtaanee benn magu géwél barki démb, mu ni ma nit koo gis jikkoom julli la, buñ la biralul dinañ la yalu. Maanaam biral timis ak gee dañ koy jàng ci kaw, mais tisbaar, tàkkusaan dañ koy jàng ci suuf. Loolu mooy yelu. Léegi nag na nga fexe ba ñu biral ba sa jikko ju rafet fës ba ñëpp di ko wax ci kaw. Mooy comme nii nga mel nii, sa borom kër bii mel, nga xam ne fu nit ñu baax ji di daje rek, fu ñu tourné gis leen fa. Bien vrai que seen liggéey moo leen fi indi, ah, mais bu ngeen defarul woon seen jikko, defar seen jëmm, defar seen comportement, bu ngeen duggee ñu leen dellu leen, parce que seen liggéey. Mais liggéey bi ngeen di liggéey dafa nekk liggéey bi sensible, dafa nekk liggéey bu doy waar. Te dama naan internet bi am na ci yu netul, am na ci, am na internet bi am na yoo xam netuñu.
Lu tax netul?
Waaw, parce que Jami Gueye day taxaw ak Saala Bigué, xamuñu Saala Bigué lu mu séq ak Jami Gueye, ñu ni Jami Gueye et Saala Bigué nangam, wala Jami Gueye provoque Saala Bigué, wala Saala Bigué provoque Jami Gueye de point d'interrogation. Nga gis koo xam ne du dugg ci biir, du dugg ci biir, moom day daal di ñëw rek commentaire, saaga Jami, saaga Saala Bigué, wax ci lu ko neex. Moo tax loolu nañ ko bàyyi. Ñiy tiitre nañu xool li ñuy tiitre, et puis ñiy commentaire aussi nañu xam li ñuy commentaire. Commentaire mën na, mais saaga baaxul, saaga baaxul. Yow boo saagaane rek, jëlal classe ki nga saaga, jëlal sa waajur teg fa.
Yéen a neex maa lay woo. Ñi may way waa kër Mamour Ndaw. Waa kër Mamour Ndaw. Yéen maa bëgg lool. Ba man maa leen gënal mooy seen maama yóbbu woon sama maam ca Ndar géej. Booba Ndar géej jàpp jàlleen koy woowee tumba. Dena ko def rajo ne maa jigéen ndaw. Lan samba bi bi ci yalwaay ak bi bi ci jàmbaay. Mourad Ndaw. Mourad Ndaw mooy baayu Alaaji Lamin Ndaw. Muy baayu Faatu Ndaw ak Daba Ndaw. Mourad Ndaw mooy baayu Alaaji Seydu Ndaw. Muy baayu Ndaw. Muy Moustapha Fall Chérif Tima. Mourad ay sa maam. Barka Ndaw Mourad ay sa maam. Barka Mourad ay sa maam. Ndayawa Jóob Mourad ay sa maam.
Ma taxawaat ak nag koo xamante ne macha Allah, Sénégal kenn dootu ko naatable, kenn dootu ko gam-gamle, muy sunu papa professeur Massamba Gueye, di nit koo xamante ne day yëngu ci wàllum culture ak aada, li nga xamante ne mooy aada ak cosaan, di nit ku àdduna xam, di nit ku Sénégal xam, di nit ku am maanaa it, ku mun a wax wax ju am maanaa, wax ju am valeur. Maa ngi lay nuyu, papa Massamba.
Maa ngi lay fay. Yow moom sama doom nga, sama sët nga, ndax sama Mbaye Guèye ak Pël Kase mi juróon sama soxna ñoo bokk benn ndey. Yow sama Mbaye Guèye mi nga xam ne moo jur Vieux Guèye mi la jur, man moo ma may soxna. Kon yow sama sët nga. Kon nag maa ngi lay ñaanal bu baax a baax.
Mu mel ni professeur, tey jii heure bu ñu la gisee dañ lay gis li nga xamante ne mooy jotaay yu am personnalité. Sa génn yombul. Tey nga ñëwal ki nga xamante ne mooy sa jarbaat, sa doom Fatou Ndigal, muy def soirée dîner de gala bu am classe, nga war a def li nga xamante ne mooy première partie bu waxtaan ci li nga xamante ne mooy jigéen.
Waaw, loolu la. Xam nga nit moom, wolof daf ne nit moom nam la def rek nga koy def. Waaw, gor moom boo ko teralee tëral ko, boo ko toroxalee toxal ko. Te Fatou Ndigal damay fa sol dàllam ñëw ba suñ kër waxtaan ak ñun, dénk ñu boppam. Te moo tax ñu ñëw. Te it muy wax loo xam ne dafa am solo, mu jëm ci jigéen ak jafe-jafe yi muy dund. Waaw, loolu moo ñu indi, ndax moom nitu fayda la ak nitu fula la, incha Allah.
Jigéen ak jafe-jafe yi ñu dund nga war cee waxtaan. Te actuellement ni ku wax Sénégal wax li nga xamante ne mooy crise des valeurs, surtout côté jigéen ñi. Nga boo ñu ci mënee ñëwal tuuti ak soññaat ñu.
Waaw, jigéen daal boo ko defaree ba mu baax, askan wéppay baax. Bu jigéen yàqu, askan wi yàqu na. Moo tax mag ñi ca njëkk jëlbeen ga bëgguñu woon sax jigéen ñi dem école, ndax xamoon nañ ne boobu école tubaab bi jikko yi muy dugal dafa am lu muy yàq. Fii ñu toll nii nag, gone yi, li may wax ne kenn ku ci ne da ngay xool sa ndey lim lay wax bala ngay am 6 at, 7 at. Boo xoolee lu rafet rek la lay wax. Loolu nag moom laa yaakaar ne buñ ca delloo, xale yi di gën a déglu seen waajur yi, gën a jege seen waajur yi, gën a xool ci seen waajur yi, def naa ne yu bëri dinañ ko jomb. Te boo xoolee, comme dañuy wax ne lu nit am rek ñu ne ndey jaa ko liggéey, nanu fexe ba rafetal lii ñuy wax ci suñu waajur yi. Donc crise des valeurs bi moom li ko indi rek mooy mbedd mi. Waaye mbedd mi nag, li ci biir kër yi nañ fexe ba mu jiitu li ci mbedd mi.
Fatou Ndigal di xale di sa jarbaat, tey lii mu woote tey noo ko gisee?
Waaw, santaat, am contentement ak mbégte, parce que Fatou Ndigal, macha Allah, xale bu baax la, xale bu yaru, xale la boo xam ne xam li mu bëgg, xam fi mu jëm. Waaw, tey dafa woote lépp ci jigéen la, macha Allah. Moo waral tey docteur Massamba toog ñëw ci programme bi ak ñi ak keneen ak keneen ak keneen. Kon nag bés bi tey dafa ala dawme. Waaw, Jami daal kontaan naa, macha Allah, kontaan naa.
Papa, kontaan naa, sañse bi rafet na.
Waaw, jërëjëf, merci, sama yëf la.
Waa kër Mamourane waa kër Ibon Diop ca Ndar géej gis naa leen. Ndar dafa sori waay, ñu jéggi waay waay waay, su seet bi wuy si maa jërë ngeen jëf. Maroy seen maam jërë ngeen jëfati. Su ma juumee na ngeen ma baal sax. Gis naa leen waa kër Alaaji Lamin Ndaw, jërë ngeen jëf. Ñi toog Mbarka jërëjëfati Ndaw. Paa Moussa Fall Siritima jërëjëfati
Toogaat ak nga xamante ne mooy sunu yaay, sama yaay boobu, sama xarit, madame Mbacke, soxna Awa Jili, sama yaay jooju borom musóor yi 4 mètres, 5 mètres ba 8 mètres. Ay.
Ay 6 mètres, 7 mètres.
Nuyu naa la.
Maa la raw soxna Jami, di la ziar baax, ziar sa borom kër sëñ Medoune, di leen ñaanal Yàlla fa télé yu mag yi di egg, seen site bi Yàlla na ko fa egg ci barke Cheikhul Khadim. Kontaan bu baax ci ni ngeen couplé nag di liggéey, ndax nag dooley jën ndox, dooley saxaaraay, te àddina nii la rek, da nga koy dimbale mu dimbale la, moo tax Yàlla boole leen, macha Allah.
Solo, kontaan naa ci loolu yaay. Nga ñëwal ki nga xamante ne mooy Faat Ndigal, di sa doom, di sa taalibe, di sa jarbaat, sa digganteeg Faat Ndigal.
Soxna Faat Ndigal di sama lépp, ba pare taq ma lool, bëgg ma, du jóg sama kër, day partagé moom, day toog ba ci Yàlla ma soxna Awa, du affaire dara, du affaire sëñ Touba miñ bokk, du surtout maam Cheikh Ibrahima Fall, du dara. Mu ne ma léegi dama mel damaa bokk ak yow ndey ak baay, sa rakk laa. Kon cofeel googu Faatu Ndigal réew mu nekk yóbbu naa ko fa. Bu yàggut ba may dem di sargali président, damaa yóbbu Faatu Ndigal, ñu ànd, macha Allah. Muy koo xam ne Gambien ni dañ ko bëgg, fu ma jëm damay ànd ak moom te toppewu ma xaalis, te damay dem yenn saa yi moom mooy génnee xaalisam sax di ma defal teraanga. Kon nga loolu du diggante sëriñ ak taalibe wala géwél ak géer, mooy nit ku baax la, ba pare ku amuk taalibe la, ba pare ku amuk yëg la, te day bëgg nit te du ko bëggee pour alal, te du ko jàppee alal, waaye nag ku xam boppam la. Man nag damaa bëgg même boo dee doomi géwél sax xamal sa bopp, am dignité, gëm boppam, am fu mu bëgg a yóbbu boppam, macha Allah.
Am na solo yaay, waaye soro bu la àdduna di waxtaanee ak say musóor, ku lay musóor?
Maa ngi defaral sama bopp Jami. Xam naa nag benn ngoon da ngeen ñëw rek def tàkkusaanu Awa Jili, ngeen ñëw kër ga rek naan si café. Waaw, café Touba 6 heures ma. Waaw, xam nga dafa am solo. Waaw, ngeen ñëw rek ñu def tàkkusaanu Awa Jili, dafa xew jëm fii réew mi toll, tàkkusaanu Awa Jili la ñëpp di wër. Maa ngi koy def sama kër. Waaw, xam naa ni fan yi da nga ñëw rek ñu naan café Touba bu fort.
Dugal ma xool sa robe, doon na Medoune. Dama bëgg nga jëlal mi li nga xamante ne moom la sama yaay Awa Jili sañse, moom la def robe. Doon na Medoune. Ma toog ak nag sama nawle madame Diouf, Diouf a ñoxo baay. Madame Diouf, noo def?
Maa ngi fi rek, ça va bien. Maa ngi nuyu téléspectateurs yi seen télé bi yëpp. Waaw, vraiment kontaan nañ torop. Ñu ñëw ci soirée Fatou Ndigal bi. Waaw, gunge ñëw jàppale ko ci soirée bi. Waaw.
Nga ànd ak délégation bi, ànd ak sa góor ak jabaram.
Ah.
Ànd ak sa càmmiñ ak jabaram.
Dëgg la, ñu ànd ak Mariama, madame Guèye. Waaw, ñu ñëw ci gunge ko ci soirée Fatou Ndigal.